Yahud yi wax nañ ci sax lu ëpp. Moom Alquran moo ko seetal, waaye bu doon moog yahud yi rek du baax, ndax ñoom ñëpp dañ ne Yusuf Najaar moo ko ëmbal. Yusuf Najaar moo ko daan waral ci mbaam mi, jóge Baytu Laxmi yóbbu ko Jérusalem. Ñu ne Yusuf Najaar benn ministre la, mbokkam la, doomi ndeyam la, nee nañ moo ko ëmbal. Loolu la ci yahud ya wax, loolu lañ bind ci seeni téere. Alquran a ko setal, waaye bu doon moog yahud yi dara du sotti. Xibaar ba dem ca dëkk ba rek, waa dëkk ba dal di jóg rek, dal di def genn lox tegaloo rek nag, ñépp nag jublu fa. Xam nga xibaar moom bu doyee waar, buñ ko déggee ñépp dañuy sawar, ku ne ngay daw jëm fa. Comme fii rek, bu dara xewoon fii ñépp dañuy daw jëm fa rek, kenn du xaar ku la ko nettali, ku ne yaa ko bëgg a gis. Ñu daw nag rek taxmiluhu, ña nga yen nag xew-xew ba rek. Ba ñëwee ka njëkk ak si def na ko: "Eey Maryam, ah, indi nga wu njekkar fii ci àddina de, kéemaan de indi nga ko, dëkk ci jàkk ji dem am doomu caaxaan, lii de yaa ko njëkk a def. Sa baay de ku baax la woon, sa yaay du njaalokat, loolu mooy gàlli nga, fan nga jëlee ji doom?" Kii lii la ko wax. Mu ne: "Man dama woor, jàpp naa ba duma wax. Laaj leen kii." Ñu ne: "Ah, dañuy reetaan nag di ñu yejji na, naka la ñuy waxee gune goo xam ne mu ngi door a juddu, ñu laxas ko ci sagar, nga ne nañ wax ak moom?" Gune gi ne: "Man, ah kay, wax leen ak man, seen coow bari na, bàyyi leen jigéen jile, sonal ngeen ko. Wax leen ak man, du man maa fi ñëw, wax leen ak man, moom mi ma fi indi, man ci Yàlla laa jógee. Man kat na ngeen ma wattu, jaamu Yàlla ni yéen, gënu leen ma, gënuma leen. Yàlla mooy ki ma indi fii, téere la ma jox nag, moom laa ànd ak yonent la ma def it, ma jëm ci yéen ndax ma jubbanti leen. Ku am barke laay doon, ku mën a baax laa ci sama wenn waajur wu jigéen, kon kooku moo di man." Ah, nit ñi way dem nag, liir buy wax nag ak wax ju dëgër ji Yàlla yónni ko, ñépp ku ci nekk ub sa gémmiñ, ñépp ñu nëpp ci Isa. Walla mu ngi mel ni sàmm bi Yonent bi dajeeg ca àll ba, ne ko: "Xanaa gëmoo ne Yàlla ma yónni?" Mu ne ko: "Déedéet, gëwuma ko de." "Lu tax gëmoo ko?" Mu ne: "Luy sa kéemtaan?" Mu ne: "Baax na, ba ëllëg soo xëyee ca àll ba da nga gis sama kéemtaan." Sama ba xëy topp ci bëy yi rek, taseeg ak till. Moom taseeg till gi, till gi ne ko: "Yow sàmm bi, xanaa yow ragaloo Yàlla? Mbote si man fàdd naa ko, bëgg koo lekk, nga ñëw aaye ma ko, te yow dootoo ko lekk ndax dee na." Mu taxaw rek jàpp gémmiñam, sàmm bi yuuxu ne: "Zibun takallama, zibun takallama, till wax na, till wax na." Till taxaw ne ko: "Hey, loolu du kéemaan. Xam nga lu gën a yéemu mooy que Yàlla yónni ci dëkk ba te nga weddi ko te amam xel, looloo gën a yéemu." Loolu la Busiri ne: "Raaxa dibun yara buayda kalaamin." Loolu nag moo dal waa dëkk bi, ñu naan liir ba wax na, gune ga wax na, nee na Yàlla ko yónni, moom de nee na Isa la tudd, nee na benn wayjur wu jigéen la am, nee na téere lañ ko jox, nee na moom day jaamu Yàlla la, nee na ko am barke la, nee na Yàlla dénk na ko julli ak woor diirab lu mu fi dund, nee na moom duhul mbër, duhul ku texee di, ñëwul pour gundaxataal nit ñi, ma ngay ñaanal Yàlla boppam jàmm, bés bi muy juddu ak bés bi muy dee ak bés bi ñu koy dekkal. Ñetti bés ñoo gën a tiis ci doomu aadama. Nit bés bi muy juddu xamul day juddu, butit bi laxasu, baljit bi laxasu ci tànk bi mu dee wala déet. Xamul day juddu, juddu ci famille yoo xam ne ay yéefar lañ, mu nekk yéefar wala déet.
Kon bés bu dangereux la, mooy bésab juddu, ndax kenn xamul fooy juddoo ak nooy juddoo ak kon kan moo lay jur. Bari na ku toog ba doo mag fam juddoo neexu ko, waaye tegu ko boppam, ndax amuloo choix, amuloo benn tànn ci juddu bi nga juddu. Ak bésab dee, kenn xamul ndax da ngay kër kër yi ba dee jot nga weddi Yàlla, dee dem safaraam déet, kenn xamut. Kon bés bu am danger la. Ak bésab dekki, xamuloo da ngay dekki ci bàmmeel te sa loxo ndeyjoor sa téere texe wala téye ko càmmoñ dem safara. Moo tax Isaa dal di ñaan Yàlla jàmm ci ñetti bés yooyu, ndax moom kii àddina yitteelu ko, bésab juddu beeg dee ak dekki moo ko yitteel te jàmm la ci bëgg. Loolu lay wax naan waskur, jàngatal, fil kitaabi, ci téere bi ñu wàccee ci Seydina alayhi salaatu wasalaam, na nga ci jàngat Maryam idin tabasat, ba mu génnee, min ahlihaa, ca ñoñam, makaanan, béréb, sharqiyan, boo xam ne ci penku jàkk ja la. Fa taxasat, mu jàpp, min doonihim, feneen fu bokkul ak nit ñi, maanaa digganteem ak nit ña, mu jàpp ci xijaaban, kiiraay, maanaam mu wut fu mu làqatu ba nit ñi duñ ko gis, xëy na day faj aajo foofu nag. Fa arsalnaa, ñun booba lañ yónni, ilayha, ca moom, rooxanaa, suñu ruuxu ga, booba lañ yónni nag Jibril. Fa tamasala, ba Jibril ñëwee dal di misaal, indi aw melokaan, laa ñeel ko basharan, mel ni mbindeef, sawiyan, ku daa ji yemoo. Ki ñu doon jàngale na Jibril ma ngi ñëw ci melokaanu waxambaane wu toyam. Waxambaane wu toyam mooy waxambaane wu saxagul benn kawari sikkim, loolu Wolof di wax toyam. Mu ne ndax bu fekkoon Jibril melokaanu dëgg-dëggam wala ñëw ci moom, bu ko joxee doom, doom ji du nekk nit, leneen lay nekk, ndax melokaanam woowu rafetul. Yonent bi li muy ñeme ñeme, ba mu ko gisee dafa lox ba paaloon xam yi di lox, ndax Jibril mbindeef la, mën naa am melokaan ñëw, xarkanam bi nekk jëmmi doomu aadama, moo am 600 laaf, tànk ya doo xam fu mu yem ak nu mu mel. Boobu melokaan bu ko ñëwalee ku jigéen dana tiit ba bu juree doom ji du nekk nit. Moo taxit fa tamassala, daf ko misaalal, laa ñeel ko, basharan, mbindeef, sawiyan, mu yem, mu yemoo, mu mel ni nit ñi mu xamoon. Qaalat, ndaw si wax ko ne inni man a'uudu, dinaa muslu, bi rahmaani, ci Yàlla, min ka, ci yow, in kunta, boo nekkee, taqiyan, di waajooju sant Jaw nga xam ne day yëkkataan jigéen ñi, wala in kunta, boo nekkee, taqiyan, di aji ragal Yàlla. Ñaari prix yëpp wala bal na. Taqiyan nga nekk taqiyu, mooy kooku yëkkataan, wala taqiyan, di aji ragal Yàlla. Qaala, mu ne ko innama ana, naka man kay, dafa indi innama door a wax ana, daf ko tawkiital ne ko man rasulu rabbika, du ma taqiyu de, man yonent bi Yàlla laa, li ahaba, ngir ma may, laki, ñeel la, xulaaman, gune, zakiyan, gudaa ji sell, moom laa indi de. Qaalat, ndaw si ne ko ana yakunu, fan lay tukkee li ñeel ma, xulaamun, gune, walam yamsasni, te laala guma sax man, basharun, bindeef. Loolu day xar na baax, musuma koo xam de. Walam akku, nekkuma it, baxiyan, di aji njaaloo. Man aw ma jëkkër ba laalanteeg moom te njaaloowuma, te man musuma gisante ku góor ma am doom. Xaala wax malaaka mi ne kazalik, ki ni nga ko déggee yow ndaw si rek, qaala la ko waxee rabbuki, sa borom, wa huwa loolu alayya, ci man Yàlla, hayyinun, lu yomb la. Wala naj'aluhu, dañuy def doom ji ayatan, muy kawtéef, linaa si ñeel nit ñi, wa rahmatan, muy yërmande, minna, bàyyee ko ci ñun Yàlla. Wa kaana, nekk na, muy bëgg a wax, mu ne ko hey ndaw si noppil. Wa kaana, nekk na ba pare, amran, di mbir, maqdiyan, muñ dogal la, jeex na, loolu am na rek. Fa hamalathu, mu ëmb ko, fantabazat bihi, mu génn ak moom, makaanan, béréb, qasiyan, bu daa ji sori. Fa ajaaha, metti ko, almaxaadu matwa, dal di ko lor, lor ko mooy metti ko, almaxaadu matwa, ila jizi naxlati, mu téye ca benni dattu tàndarma, dal di am doom. Xaalat, mu ngi naan yaa laytanii, yellante man mi tuma dee, xabla haza, lu jiitu tey de, wa kuntu, kon nekkoon naa bu yàgg, nisiyan, di ku ñu fàttee, man siyan, di ku ñu fàtte de. Fa naadaaha, woo ko, min taatihaa, ci suufam, doom ji ne ko allah tahzani, bul jàq, xad jaala, def na, rabbuki, sa borom, tahtaki, ci sa suuf, sariyan, ab sang. Mu ne mu doom man de xiif naa. Mu ne wa huzzi, gësamal, ilayki, jëm ci yow, bi jizi naxlati, Ci dattu tàndarma bu wow boobule na nga ko gësam léegi kéemaan ñëw. Tusaaqit mu rotal alayki ci yow rutuban tàndarma ju tooy jëniyan mu nekk di kotti teef. Fa kuli nga lekk washrabi nga naan ci naarul ordon waqarri na nga sedd aynan ci bët. Bët mooy sedd, mooy xol bu sedd la wolof di wax, waaye arab bët bu sedd lay wax ndax mooy tegu ci dara mu neex ko. Fay matara yéen na ndem gis nga nag minal bashari ci mbindeef yi aadan kenn, fa quuli waxal ne inni man nadartu man nizar naa li rahmaani ñe leela sawman koor tax na ba falan ukallima du ma waxee al yawma tey insiyan ko jug nit. Faata dikk nag bii ca moom xaw ca Isa xaw ma nitam ña nitu Mariama ya taamilu woo ña ngay yen, ña ngi ko yen rek ñëpp nag foofu lañ jublu, ñëpp ngay ñëw nag. Xaalu ñu ngi ko naan yaa Mariam laqad jiite yow de indi nga cheyan dara fariyan loo xam ne lu yéemu la de. Yaa uxta Haaruna, yow mbokkum Haaruna mi, duhut Haaruna Muusa mi nag, beneen Haaruna la ndax dafa bari ci seen xeet. Maa kaana nekkutoon abooki sa baay day imraa sawiin di nit ku bon, sa baay de du nit ku bon kuy njaalo de. Wa maa kaana nekkul ummi ki sa yaay it baxiyan di aji njaaloo, kon yow da ngaa gàlli de. Fa asharat mu joxoñ ilay jëm ci gune gi. Xaaloo ñu ngi ko naan kayfa nukallimu naka la nuy waxee man doom joo xam ne kaana nekk na fil mahdi ca laltaaya sabiyan mbir mooy gune de. Xaala mu ne moom gune gi inni man kay Abdullahi jaamu Yàlla laa, aataani jox na ma alkitaaba téere ba, wa jaalani def na ma Yàlla nabiyan may yonent, wa jaalani def na ma mubaarakan may kuñ barkeel ay na ma kuntu fa ma mën a nekk. Waaw saani dénk na ma Yàlla bi salaati ci julli wa zakkaati ak azaka maa dumtu fees sax naa xayyan di aji dund wa barran nekk di aji baax bi walidati sama wajur wu jigéen wi, wala mi jël ni defuma Yàlla jabbaaran may aji mbaru shaqiyan ku daa ji texee di de. Wasalaamu jàmm alayya yana nekk ci man yow ma wulitu bés ba jurees ma, wa yow ma amootu bés ba danaa dee, wa yow ma ubaasu bés ba def na ma dekkal xayyan ma yaa ji dund de. Mu ne zalika kii wax lii Isa la Ibnu Mariam kay doomi Mariam, qawlal xaq lii mooy waxi dëgg lasi bi nga xam ne yam toroon danañu sikk fii ci moom de. Maa kaana nekkut lillaahi ñeel Yàlla an yattaxisa muy jàpp mi wala den doom, du doomu Yàlla de. Subhanahu sella ñeel na Yàlla moom kay ida qada bu na mee dogal amran mbir fa innama yaqulu naka day wax la woo ci mbir ma ku nekkal fa yakun mu daal di nekk. Wa inna laa naka Yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom faabuduhu jaamu leen ko. Hada ñu bokk jaamu Yàlla daal siraatun yoon la mustaqimun wu daa ji jub de. Faxtalafa wuute na faabuduhu jaamu leen ko. Hada lii siraatun yoon la mustaqimun wu ne coow de. Faxtalafa wuute na al ahzaabu kuréya min baynihim seen diggante. Fa waylun xurwa ca safara lilladina ñeel na ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min mashhadin ci teewaay min mashhadi yawmin ca teewaay bés azimun bu daa ji màgg de. Asmi kawteef ak dégg bihim ci ñoom wa absir ak kawteef ak gis. Yow ma yaatuuna naa bés ba danañu dikkal ñu laakin zalimun waaye ñi tooñ al yow ma tey fi dalaal ñu ngi ci réer mu biin guddaa ji biir de. Wandirhum waar leen yowmal xasrati bésab réccu ba is qudiya ba dogaleef alamru mbir ma wa hum te ñoom fi xaflatin ci càggante hum ñoom laa yu'minuuna duñu gëm de. Innaa ñun naxnu ñun narisu ñooy doon alarda suuf sa wa man alayha ak ñëpp ña fa nekk wa ilaynaa ci ñun nag yurjauna la dee si delloo leen. Bàyyi na kooku mu del siwaat ci Ibrahim. Waskur jàngatal fil kitaabi ci téere bi Ibrahim innahu Ibrahima kaana nekk na siddiqan di dëgg laa koon nabiyan di yonent. Is qaala ba mu waxee li abi ñeel baayam yaa abati yow baay li ma lu tax taabudu ngay jaamu maa loo xam ne laa yasmau du dégg wala yubsiru du gis wala yuxni du jëriñ an ka ci yow cheyan dara. Yaa abati yow baay inni man de xad jaani dikkal na ma minal ilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yaati ka dikkalul la fa tabi'ni topp ma aadi ka ma jubal la siraatan yoon sawiyan loo xam ne aji jubla mu de. Yaa abati yow baay laa taabud bul jaamu cheytaan inna cheytaan kaana nekk na asiyan di aji mooy li rahmaani ci Yàlla. Yaa bati yow baay inni man axaafu dinaa ragal an yamassaka laal la adabun mbugal min rahmaani bàyyee ko ci Yàlla fa takkoona kon nga nekk li cheytaan wala yéen di aji méngoo de. Xaala wax baay ji ne araxibun ndax aji bañ la anta yow An alihati, ci sama Yàlla yi, yaa Ibrahim, la in lam tantahi, boo daytalawut ci Yàlla yii, la arjumannaka, danaa jam la, wahjurni, booye boo sax nga tongu ma, nga bàyyi ma maliyan jamono ju gudd. Xaala mu ne salaamun jàmm alayka, yal na nekk ci yow baay, sa astaghfiru, danaa ñaan njëgal, xal si naa ñaan njëgal laka ñeel rabbi sama borom, innahu naka Yàlla kaana musul dañ xafiyan di aji baaxee bi ci man de. Wa a'tazilukum, waaye terewut danaa gàddaay nag beru leen, maa ngi jëm nag Shaam. Wa ma tad'uuna, ak li ngeen di jaamu, min dooni laahi duut Yàlla, wa ad'u, danaa woo ñaan rabbi sama borom, asa man na allaa akuuna du ma nekk mukk shaqiyan di aji texee di bi du'aa'i rabbi ci ñaan ak sama borom de. Falammaa i'tazalahum, ba mu leen beroo, wa ma ya'buduun, ak la danañ jaamu ko, min dooni laahi duut Yàlla, wa wahabnaa, may nañ lahu ñeel ko Isaaqa ak Yaquba, wa kullan képp ja'alnaa def nañ ko nabiyan muy yonent, wa wahabnaa may nañ lahum ñeel leen min rahmatina suñu yërmande, wa ja'alnaa def nañ lahum ñeel lisaana sidqin lamiñ wu dëggu aliyan wu daa ji kawe de. Waskur jàngatal fil kitaabi ci téere bi Musa, innahu Musa day kaana nekk na muxlasan di ku ñu sellal, wa kaana nekk na rasulan ku ñu yónni la, nabiyan ku ñu solo la, wa naadaynaahu woo nañ ko min jaanibi tuuri ca wàllu tuuri Saynaa yi al aymani guddi aji ndeyjoor Musa, wa qarrabnaahu jegeñal ko nañ ko suñ bopp najiyan muy aji deyaaleeg ñun de. Wa wahabnaa may nañ lahu ñeel ko min rahmatina suñu yërmande axaahu mbokkam ma Haarun nabiyan mu di yonente de. Waskur tu jàngatal fil kitaabi ci téere bi Ismail, innahu naka Ismail kaana nekk na sadiqal wa'di di aji dëggu ji ab dëggal, wa kaana nekk na rasulan di yonente nabiyan ku di ku ñu solo de. Wa kaana nekk na yaamuru di digal ahlahu ñoñam bi salaati ci julli wa zakaati ak azaka, wa kaana nekk na inda rabbi fa boromam mardiyan di ku ñu gërëm de. Waskur jàngatal fil kitaabi ci téere bi Idris moo njëkk bind, innahu Idris kaana nekk na siddiqan dëgg laa koon la, nabiyan yonente la, wa rafaanaahu yëkkati nañ ko makaanan béréb aliyan bu daa ji kawe de. Ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne an'ama xéewee na laahu Yàlla alayhim ci ñoom min nabiyina laala moom ay yonente la min duriyati Adam sëti Adam wa man xamalnaa ak ña ñenoon ca gaal ga maa Nuuhin ñu ànd ak Noox, wa min duriyatihi bokk na ci sëti Noox yi Ibrahim ak Israil mooy Yaqub, wa man hadayna ak ñun jubal, wajtabaynaa ñu tànn leen, iza tutla ndem def na jàngaalim ci ñoom ayatu Rahman kawte fi Yàlla te mooy Alquran, xarru ñu rot sujjadan di way sujjoot wa bukiyan ñu di way jooy de. Allahu akbar. Ñooñu noonu lañ meloon, Yàlla yónni leen, wante bañ fa jógee, te loolu bari na am. Bari na dugub ju jur ndul la, bari na dugub ju jur sax yaay. Kon bari na ku baax ku jur ku dul dara. Loolu mooy lu bari. Benn aalim dama ko daan fréquenté, aalim bu rëy la. Waxtu ma fa demee balaa maa ñëw mu ne ma jam naa la, bu fi dikkati te waxoo ma loolu. Mu ngi ma mujje wax ne ma soo demee nag ma indil saxaaba yi kan lañ ci suul Afrique. Loolu la ma mujje jam. Balaa may dellu si fekk Yàlla jël ko. Benn bés mu ne ma xanaa xamoo lan moo di sàmm ci arab? Ma ne ah, danañ ko wax raa'i. Mu ne raa'i fan la baat bi mujj? Ma ne ci ayin. Mu ne loolu ayin bi mooy aalim, raa'i mooy jur aalim. Ma ne waaw. Mu ne aalim nag fan la baat bi mujj? Ma ne ci miim. Mu ne mooy malik. Boroom xam-xam ab buur lay jur, ab sëriñ moom ab buur lay jur rek. Mu ne nong gaa yi di ko jox du def dara. Ah, maa ko loolu dee doy na waar. Mu ne waaye malik nag fu baat bi mujj? Ma ne mu ngi mujj ci kaaf. Mu ne mooy kaafir, foofu la ñuy mujj. Ab kaafir la fa yéndi rek. Xakim la woon. Loolu la Yàlla di wax ne, mu ne ma xoolal Yàlla ne fa xalafa wuutu na min baadihim seen gannaaw xalfun kuutaay. Ñee dem nañ, mag ñe dem nañ, am nañu fa wuutu.
Ndax mel nañ ni ñoom? Mu ne déedéet, ñii day ñoom adaaw sànk nañ salaata julli, wattabau topp nañ shawaati bànneex yi, fa sawfa yalqawna, xalse nañoo daje ëllëg xayyan am musiba wala aw ay de. Xayyu moo di aw ay. Tafsirul Quran dafa jafe, fokk nga am luga ji bu baax a baax, lugay shu'araa yi ñi jiitu woon alquran, fokk nga xam ci lu bari, fokk bayaan tuuti dikk, fokk usul ñëw, fokk fiq ñëw. Naxwu nag mooy principal, moom bu ñëwut moom dara du ci sotti. Amoon nañ mag ñi daan firi alquran xamuñ naxwu, waaye ñu xereñ lañ, ndax ñoom dañ koy jàppee ci sëriñ rek, ni mu ko waxee ñu ko ni waxee rek yem ca. Baatab xëyu moo di aw ay. Arab ba dafa ne man yalqa xayran taxmaduhu nnaasu amra wa man yaxu laa yacdim ala alxayi laa ima. Alxayu maanaahu charru. Loolu shu'araa yi noonu lañ ko daan firee. Moo tax Yàlla dal di indi baat bi ne yalqawna danañu dajee, mu ne xayyan aw ay, illa man taaba, lu may ko tuub na, wa amana mu gëm, wa amila mu jëf saalihan lu yiw, fa ulaayika ñoo yadxuluuna danañu dugal jannata aljanna, wala yudlamuuna deesu tooñ leen cheyan ci dara de. Jannatu adnin, aljanna yi adnaan lati bi nga xam ne waada dël na rahmaanu Yàlla ibaadoo jaam bil xaybi ci faddu. Inna woon nag moom kaana nekk na waadu dëlam ba matiyan di lu ñu teewal. Laa yasmauna ah ndongo xaaj bi nag baat yaa ngi commencé jafe kat. Matiyan di lu ñu teewal, laa yasmauna du ñu dégg fiyaa ci aljanna la woon mboo sóor ilaa salaaman lu may jàmm, wala hum ñeen leen risqum seen wërsëg fiiha ca aljanna bukratan ca léeg wa ashiyan ak ca ngoon. Tilkal jannatu jooju aljanna lati ji nga xam ne noorisu daan ko donnalee min ibadina ci suñ jaam yi man kaana ku nekk na taqiyan di aji ragal Yàlla de. Ñooñu loolu lañ leen di jox de. Jibril waxoon nañ ko ci gannaaw ba mu tëjoo 40 fan ñëwut. Dañ laaj yonent bi Zil Qarnayni, laaj ko Moussa Xadir, laaj ko ruuxu, mu ne bu subaa ma tontu leen ci, ndax Jibril daaw fa gëj. Jibril ñëwut, xamul dara, munta tontu ba 40 fan. Jibril ñëw nag, ba mu ñëwee mu ne ko kaw téef, yow man ngaa wacc sab xarit ci waxtu wi? Laaj nañ ma kaafi, ma ne boo ñëwee ma tontu, laaj nañ ma ruuxu, laaj nañ ma Zul Qarnayni, ya ma yaakaar ne yaa ngi ñëw, nga yéex a ñëw lool ba ñëpp ñu ne ma ngoog dafa naan Yàllaa ko yónni, boromam ba bana ko. Waddaahu rabbuhu wa qalaahu, ba Yàlla di wax naan maa waddaaka rabbuka wa maa qalaaka, sa borom bayiwut la, bañut la. Loolu yëpp Jibril yaa ñëwut, yaa ma ko teg. Mu ne ah Muhammad, bul ma yedd ci loolu, ñun ay ndaw rek lañ, dañuy yónni, bu ñu dem leen ñu dem, bu ñu waxut dem leen du ñu dem, sañu ñoo ñëw di ñëw lu mooy ba te ñu yónnee ñun. Wa maa natanazzalu, du ñu mën a wàcc ilaa bi amri rabbika, lu mooy ndigalal sa borom. La way ñeel na Yàlla maa bayna aydinaa nekk suñ kanam, wa maa xalfanaa ak li ci suñ gannaaw, wa maa bayna zalika ak li ci diggante bi. Wa maa kaana nekkul rabbuka sa borom nasiyan di aji fàtte la. Rabbu samawaati borom asamaan wala deg suuf, wa maa bayna li ci diggante bi, faabudhu jaamu ko, wastabir te nga muñ li ibadati ci jaamoom. Hal taalamu ndax xam nga loo ñeel Yàlla samiyan turandoor, ndax xamal nga Yàlla kenn ku tudde Yàlla? Ah, bu fekkee nu saalum saalum yi day ñoo koy def, ñoom day ñooy tuddee nit àlla àlla day ñoom am nañ ko. Ku tudd Aliou ñoo ne ko àlla. Wa yaqulu dina wax al insaanu nit, aiza ma mittu ndax ndem dee naa, la sawfa uxraju ndax des na ma génne hayyan may aji dund. Awala yazkaru ndax du fàttaliku al insaanu nit, ana ñun xalaqnaahu bind nañ ko min qablu ci jëkk, walam yakkuti nekkut shay'an dara. Fa wa rabbika giñ naa ci sa borom, la naxshurannahum danañu fangaleen, wa shayatin ñu ànd ak seytaane yépp, su ma la nuxdurannahum danañu teewal leen xawla jahannama la war jahannama gissiyan ñu di way bóof foofale. Su ma la nun si an na danañu summi génnee min kulli shiatin bépp kuré, ayyuhum ñu xam kan ci ñoom ashaddu moo gën a tar ittiyan ci ak dëngee ak moy ala rahmaani ci Yàlla. Su ma la nax nu ñun aalamu ñoo xam bi lesina ci ñi nga xam ne hum ñoom awlaa ñoo gën a ay sliyan di aji jaaru bi ay ca safara sa. Wa in minkum amul kenn ci yéen illaa waariduha Lu mooy dana jaar safara, fokk mu rot fa de. Kaana nekk na ala rabbika ci sa borom xatman lu war la, maqdiyan lu ñu atte la. Su ma nag bu jaaree siraat ba pare te safara la, nun ji nu musal, nu na ji ca ñenn ña wala nun ji loo ci jàng mu dem. Da si ne ñi nga xam ne taxaw ragal nañ seen borom, wa nazaru ñu bàyyi daalimi ne ñuy tooñ nag gis yéen ñu di way bóof fiyaa ci safara sa duñ ko génn de. Ñu lay nag aw lay woo xam ne wu doye di la. Moo tax sama borom ne wa ida tutla, ñu ngi nii ñu ne kooku mooy Asi Ibnu Waayil. Asi Ibnu Waayil ab kaccoor la woon, dafa amoon benn tëgg wurus bu gëm Yàlla, ànd ak yonent bi ñu koy tuddee Xabaab ibnul Ars. Mu tëggal ko nag, mu ñëw fayeeku ko. Asi Ibnu Waayil ne ko: ah, du wax nga ne ku dee day dekki, demal buñ dekkee ma fay la. Jubluwu ci lu may weddi ko, wala boog nga weddi Muhammad, soo ko weddee ma fay la. Mu ne ma ne ko duma ko weddi ba nga dee bañ dekkal la. Mu ne justement kon nag buñ dekkee ma fay la. Duma waxoon ne wala in rudditu ila rabbi la ajidanna xayran minha munqalaban. Buur ne wa ida tutla, ndem des na jàngat alayhim ci ñoom ayatuna suñuy ayat mooy alquran bayinaat, mu nekk daay ji bir. Xaala wax lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, li lazina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ne ayyul fariqayni, ana kan ci ñaari kuré yi, ana kan ci ñaari kuré yi moo gëm loolu? Moo ndax ñiñ ko yónni ci ñoom la wala ñooñu? Ñaari kuré yooyu nag mooy kaafiruuna yi ak jullit ñi ñuy waxee. Ayil fariqayni, ana kan ci ñaari kuré yi moo gën, moo xayrun moo gën maqaaman ci saxuwaay, wa ahsanu moo gën a rafet nadiyan, moo gën a rafet itam ci gisuwaay wala ci pénc, ndax ci pénc ma ci la ñuy toog ñu gis leen. Mu ngi bàyyee ko ci naat yi, moo di am pénc de. Wa kama alaknaa, tubaab bi di ko wax club, moo di am pénc fu ñuy daje. Wa kama alaknaa, bari na bu ñu alagee xablum lu leen jiitu min qarnin ci maas, maas mooy génération, hum ñoom ahsanu ñoo gën a rafet asasan ci yére yi néeg, yére yi néeg mooy méebal, wari yéen ñoo gën a rafet ci ni leen gisee it seen kanam ñoo gën a rafet. Xul waxal ne man kaana ku nekk na fi dalaali ci réer, fal yam dudd na tàllal la ñeel ko rahmaanu Yàlla ma dën ak tëbb, na ko dolli réer rek bay ko fa nag. Xataa izaa raaw ba ñu gisee ma yuuaduun la des na tëkkoo leen ko, ima benn alaazaba mu nekk mbugal mi, wa ima benn saata muy dikku bés penc, fa sa Yàlla moo na xal si nañoo xam man huwa kaa moom charun moo yées makaanan ci béréb, waa daafu moo gën a doye di jundan ci lel, wa yazidu laahu dana dolli Yàlla si ne ñi nga xam ne italaw jub nañ hudan njub, wal baaqiyaatu way des ya alsalihaat yi di way yiw xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool, wa xayrun moo gën maradan ci delluwaay de. Afarayta dooma solo lazi wa Asi Ibnu Waayil mi nga xam ne kafara weddina bi ayatina ci suñuy kawtéef, wa qaala mu ne bu ma demee àllaaxira su ma dekkee law te yanna dee sama fa jox maalan alal wa waladan ak i doom ba ma fay la. Attala ndax dafa yër alxayba lu fàddu la ba xam ko, amit taxisa wala daf koo jàpp indi rahmaani fee la adan kóolëre, ndax da ko si ñëwanteeg Yàlla. Kallaa déedéet, loolu yëpp amut. Sanaktubu danañu bind maa yaqul li mu wax de, li mu wax yëpp danañ ko ko bindal muy bàkkaar, wana muddu danañ ko tëbb ci àddina la ñeel ko muy dund min laazabi ci mbugal ma dën ak tàllal ak tëbb de, wa nurisoo danañ ko donalee ëllëg maa yaqulu lépp li muy wax danañ ko ko donaloo fay ko ko ëllëg, wayaatina ba ko danañu dikkal yowmal qiyaamati fardan mu di aji nekk de, moom kenn du ànd ak kenn de. Musrikoona yi buur ne wattaxadu jàpp nañ min dooni laa lu Yàlla aliyatan muy ñu di Yàlla li yakkoonoo ngir ñu nekk izzan di way dimbale lawum ñeel leen. Ah, mu ngi bëgg a jafe nag, izzan di ay ndimbal lawum ñeel leen. Kallaa dëgg sa yakfuruuna xal si nañoo weddi bi ibaadin seen ak jaamu, wa yakunuuna danañu nekk diddan di safaan di ay noon alim ci ñoom de. Alam tara ndax xamuloo ne an naa ñun Yàlla arsalnaa yónneen shayatin shaytaan yi alal kaafiriin ta uzzuhum ñu leen di yëngal yëngalee rek zan ak yëngal. Kon falaa taajal bul yàkkamti alim ci ñoom de. Seytaane mooy yëngal nit ñi. Ki ñu doon jàngal nee na boo demee nga seen géewab ay nit ñuy tëggi sabar ñuy fecc, seytaane day ñëw ak i doomam.
Bu ñëwee mu ne da nga gis sax koo xam ne mbañam rus la woon, yaakaar nga ne du bokk ci lii. Mu ne seytaan day tëb rek ñeel gu ko, bu waree ci loos rek jam ko sebre yi rek, nga gis mu daal di bakkaaju rek dugg ci géew bi, fecc fecc, mu di ko jàmm, fecc fecc fecc. Bu seytaane sonnee tëb wàcc rek, nga gis mooy ne dafa rus, mu daw dal di génn. Mu ne loolu la Yàlla wax ne arsalnaa, yónnee shayaatini, seytaane yi, alal kaafirina, ci yéefar yi, tawuzzum, ñu leen di yëngal rek, azan, ak yëngal. Fala taajal, bul yàkkamti, alayhim, ci ñoom. Innama namuddu, naka danañu, nauddu, naka danañu dël, lawum ñeel addan, ab dël. Yawma naxshuru, bés ba danañu fang, almuttaqiina, way ragal ñu Yàlla, ila rahmaani, ñoom ñu jëm ci Yàlla, wafdan, ñu di mbooloo. Wa nasuuqu, ñu mànga nag, almujrimiin, def ko ci bàkkaar yi, ila jahannam wirdan, ñu di way rot fa. Laa yamlikuuna, keroog du ñu am, shafaatam, rammu, ilaa man ittaxasa, lu mooy ku jàpp ne ni rahmaani fa Yàlla, addan, ci kóolëre de. Wa qaalu, ñu nga naan, ittaxasa la, jàpp na rahmaanu Yàlla, waladan, doom. Ah, Yàlla ngeen ne adopté na doom. Lii nag moom neexu ko nag. Laqad jiitum, indi ngeen kat, cheyan, dara, iddan, loo xam ne dafa bon ba mel ni njuuma. Takkaadu, dina jege, samawaatu, asamaan yi, yatafattar na, di xotteeku, minhu, ci li ngeen ne Yàlla am na doom. Wa tanshaqu, dana xar, araadu, suuf si, wa taxiru, dana xar, aljibaalu, doje, haddan, ak xotteeku. An la loolu yëpp lu ko indi? Dañ ne ittaxasa rahmaanu waladan. Yàlla ne yéen day laqad jiitum shay'an iddan. Takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu haddan. Lan lañ wax waaye? Ani daaw, dañoo wootee li rahmaani, ñeel Yàlla, waladan, doom. Wa maa yanbaghi, yellut, li rahmaani, ñeel Yàlla, an yattaxida, muy jàpp, waladan, doom. In kullu man nag, mu ne déet képp ku nekk ci asamaan si, fi samawaati, ku nekk ci asamaan si, wala dégg suuf, te amul kenn ci ñoom illa aati Rahmaan, lu may dana dikkal Yàlla yowmal qiyaam, abdan, mbir moomu dib jaam de. Amul kenn kuy dekk yowmal qiyaam ñëw nekk kilifa, am ñu lay topp. Déedéet, ku nekk rek illa aati rahmaani abdan, booy ñëw ci Yàlla ab jaam ngay doon di dégloo de. Laqad ahsaahum, Yàlla ne takk na leen, wa addahum, lim na leen, addan, ab lim, wa kulluhum, ñëpp képp nag, aatihi, aji dikkal la mu ko yowmal qiyaamati fardan, moom kenn, kenn du ànd ak kenn de. Inna ladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf saalihaati, farata ak naafila yi, sayaj'alu, dana def, rahma lahum, ñeel leen, rahmaanu, Yàlla, wuddan, ak cofeel. Fa innamaa yassarnaahu, naka ñun Yàlla ñoo jàppandal alquran, bi lisaanika, saw làmmiñ, li tubashira, ngir nga bégal, bii ci al muttaqin, way ragal ñi Yàlla, wa tuntira, nga waar, bii ci téere bi, qawman, aw nit, luddan, ñoo xam ne ñu xuttinte lañ, ñu mën a dàgge sante la, luddan, ñu mën a dàgge sante. Wa kama ahlaknaa, bari na bu ñu alagee, qablahum, leen jiitu, min qarnin, ci maas, hal tuhissu, ndax da nga yëg, minhum, ci ñoom, min ahadin, kenn, aw tasma'u, wala ndax nga dégg, lahum, ñeel leen, riksan, ak yëngatu. Riksu mooy ab yax bu borom tàllal tànk bi mu ne kat, loolu mooy di riksu. Yawmal qiyaam loolu sax doo ko dégg, kenn sax du ñemee tàllal tànk muy kott di yëngatu de. Ku nekk yaa ngi xulli say bët rek di xaar. Suratu Taaha makkiyatun, 135 aaya ngi ci ak 35. Lii dafay waxee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taaha, kooku benn tur la ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Danañ ko tuddee Taaha, danañ ko tuddee Yaasin, yépp ci ay turam la de. Maa anzalnaa, wàccewuñu, alayka, ci yow, alquran, alquran, li tashqa, ngir nga texee di de. Lii ulamaawu tafsir ñu ngi koy nettali ci islaamu Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab nettali woon naa ko ci gannaaw. Li ma ciy wax tey lu gàtt lay doon. Keroog bu mu ñëwee ba ci yonent bi, fekk ko ci kër Arqam ibn Abil Arqam. Keroog la tuub, waaye ba mu fekkee nag Saïd ibnu Zaydin ak Fatimatu bintul Xataab ñuy jàng alquran, Xabaab di leen ko jàngal. Saïd ibnu Zayd ak Fatimatu bintul Xataab, jabaram, rakki Omar, ba mu ñëwee ñu nëbb ko téere bi, ne ko sobe nga, mu jàpp sangu ñëw, ñu jox ko kayit mu jàng ko. Lii la doon jàng, Taaha. Ma moom xamu ci dara, ku dégg, dégg na arab mën naa bind, waaye Taaha looloo ko njëkk a jommal, xamul lu muy tekki. Maa anzalna alayka alquran li tashqa, Illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahman ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma tahta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna. Omar dal di jooy ne lii mbindeef mënu ko wax. Loolu lay wax ne Taaha, yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, maa anzalnaa, wàcceewuñu alayka ci alquran, alquran li tashqa, ngir nga texee di, illa tadkiratan, lu mooy wàccewuñ ko lu mooy ndax mu nekk dig waar, liman yaxsha, ñeel ko dana ragal Yàlla, tanzilan, mu nekk di lu ñu wàccee mi man xalaqa, jóge ci ku bind na, al arda, suuf si, wa samawaati, ak asamaan, al ula yi di way kawe, arrahmaanu Yàlla, istawa, yemoona, al arshi, ci aras, loo ñeel na ko maa fi samawaati, li ci asamaan, wa maa fi ardi, ak li ci suuf, wa maa baynahuma, li ci seen diggante, wa maa taxta sara, ak li nekk ci tabaxi suuf. Wa in tajhar, boo biralee, bil qawli, ci wax, fa innahu, Yàlla moom, Yàlla mu xam ne sira li nëbbu, wa axfa, ak li siralu be yelu, wa axfa, ak li nëbbu de. Allahu Yàlla, laa ilaha, di benn buur, illaa lu may moom, loo ñeel na ko alasmaau, turiya, alxusna ya di way rafet de. Dellu si na ci Muusa ak Firawna. Fii dana ci jël xistu bu yaatu, wante nettali woon nan ko. Moo tax mu ne hal ataaka, ndax dikkal na la yow yonent bi, xadiisu Muusa, waxtaanu Muusa, mel ni def na ko déedéet, mënum doxe woon sama borom. Mu ne isra bu mu gisee naaran safara, fekk mu ngi ànd ak jabar ja. Fa qaala, mu ne li ahlihi, ñeel jabar ja, umkusu, sax leen, yaag sa doom, inni man aanastu, seen naa, naaran, aw safara, laaliya, ndax man aatikum, ma dikkee leen, minhaa, ca safara wa, bi qabasin, cib jum, aw ajidu, wala ma fekk, ala naari, ci safara wa, hudan, am njub. Loolu tigi la fay fekk. Falammaa ataahaa, ba mu ko dikkalee, noodiya, woyof ko, yaa Muusa. Mu dégg rek am na ku naan ko yaa Muusa, mu daw jëm ca, li ma ngay leer rek, mu daw jëm ca leer gi. Leer gaa ngi ko naan yaa Muusa, inni man ana man rabbuka, maay sa borom, man mii maay Yàlla de. Mu ne waaw, ana foo nekk? Mu ne faqla, summil na'layka, sa ñaari dàll. Te boobu ak garab la rek, garab gaa ngi weex de, waaye mu ngi dégg garab gaa ngi tàkk leer nañ, naan yaa Muusa, man maay Yàlla. Loolu moo tax ulamaa yi ne nit bu waxee ne mooy Yàlla, da ngaa xamut, waaye waxu ko. Yàlla rek moo wax ne mooy Yàlla, ndax Yàlla rek nekk Yàlla. Waaye yow yaa ko déggee ci nit ki, yaakaar ne moo ko wax. Garab mënut a nekk Yàlla, Yàlla rek wax Yàlla, waaye mooy nekk Yàlla. Waaye nag Yàlla moo wax ca garab ga ne man maay Yàlla, te yow nga ba nga xoolee ak garab nga xool. Loolu moo tax kon nit ki bu ne maay Yàlla, nga xool ki ko wax di nit, bul yaakaar nit kee ko wax. Yàlla rek moo wax ne maay Yàlla. Moo tax mu ne ko yaa Muusa, inni man ana man rabbuka, maay sa borom, faqla, summil, na'layka, sa ñaari dàll, innaka yow bil waadi, yaa ngi ci xur wi, al muqaddas, wu dee aji sell, muy Tuwa, maanaam summil sa ñaari dàll. Ki ñu doon jàngal nee na tekkiwut ne mu ne Jalaal dafa wax ne ak Saawi daa fekk Muusa dàll yim soloon deru medd la woon. Waa naa man Yàlla faxtartuka, tànn naa la, fastami, déggal, li maa yuuhaa, la def na ko waayu, innanii man ana man daal Allahu maay Yàlla, laa ilaha, déet benn, illa ana, lu mooy man, faabud nii, jaamu ma, wa aqimi, taxawal salaatu julli, li dikri, ngir fàttali ma. Inna saata, naka saa muy bés penc, aatiyatun, aji dikk la, akaadu, naa jege, uxfiha, di ko nëbb, kenn du xam kañ la, li tujza, ngir dee fi fay, kullu nafsin, bépp bakkan, bi maa tasaa, ci lim doon liggéey. Falaa yasuddannaka, ngal la bu feg la, bu tere la, anha, ci mbiri bés penc, man koo xam ne laa yuminu, gëmut, bihaa, ci moom, wattabaa, topp na, hawaahu, bànneexam, fatardaa, kon dey da ngay dal di alku de. Yàlla nag daal di ne Moussa, wa maa tilka, lan mooy loolu, bi yaminika, li nekk ci sa ndeyjoor, ya Moussa? Li ne Moussa bi ko Yàlla feeñoo et bañ ko joxoon muy kéemtaan, da ko dal di fàtte, ndax nag ku àgg ci Yàlla fokk lu dul Yàlla day néew. Yàlla bëgg koo delloosi, def ko Moussa, jox ko yet, Yàlla nekk Yàlla. Loolu mooy xijaab pour mu nekkaat ku mat, ndax Yàlla fokk da ngay jeex ci moom, delsi nekk nit, door a mën a nekk ku mat. Waaye ku jeex ci Yàlla dellu si wut, kooku naaqis la. Koo jeexut ci Yàlla itam, kooku mu ngi ci baqaaw, kooku naaqis la, fanaaw ju du jeex. Loolu itam ak wàññeeku la. Moom kay da ngay am baqaaw, dem ci fanaaw, dellusiwaat ci baqaaw, door a nekk nit. Ki ñu doon jàngal la looy tuddee alfarqu baadal jam'i. Mu ne fokk mu am alfarqu baadal jam'i.
Farqu mooy jiitu, jamu ñëw, fokk farqu ñëwaat baadil jami. Farqu mooy jamu, mooy nga farqu, mooy nga toog ba nekk yow, Yàlla nekk Yàlla, kii nekk kii, nga farqu lu ne nga mën koo teqale. Jamu mooy nga toog ba lépp jeex, Yàlla rek des fu moom kenn. Loolu mooy jamu. Lu ba fa yàggee da ngay dee, du sotti. Foog nga dellusiwaat ci farqu, nekkaat yow, Yàlla nekk Yàlla. Loolu mooy alfarqu baadal jami wal jamu baadal farqi. Moussa nag Yàlla nga koy delloo si, mu ne: wa maa tilka bi yaminika? Moo lu ci sa loxo bi lan la? Ah, Moussa am na yet wi, am ndeyjoor bi am, mu nekkaat nit. Kon dellu si na ko ci farqu. Mu ne xaala, mu ne ko: hiya moom asaaya, sama yet wee, atawakkaw, damay sukkandiku, alayha, ci kawam, waa wushu, damay bàcc bi ak moom, ala xanami, xob yi rot, ma way bàccal ko sama gàtt yi ñu ma, ndax damay sàmmal Shuaybu. Wala ñeel na ma fiyaa ci yet wi maariba, ay soxla, uxraa, yeneen. Xaala, mu ne: alqiyaa, sànni ko, yaa Moussa. Fa alqaa, mu sànni ko. Fa isaa yi ci betteel xayatun, jaan la, tasaa, juy dox. Xaala, mu ne: xudaa, jàppaat ko, wala taxaf, bu ragal. Mu jàppaat jaan ji. Yaa mu sa nuiiduhaa, dañ ko delloo sirata, ci jikkoom ja, ca melokaanam wa alulaa wu day jëkk. Mu jàppaat jaan ji, mu soppeekaat aw yet, mu ne yóbbu ko. Kéemaan a ngoog. Loolu ngay xeexe ak Firawna de. Wat mum tàppalit yedd ko sa loxo, ilaa janaahika, sag wàll, mu dugal ko. Mu ne taxruj, nga génne ko, baydaa, mu leer nañ menib làmp, min xayri sooyin, fekk du jàngoro, du baras, jibuloo, nekkuloo puune, waaye kooku min xayri soo la. Aayatan, beneen kawteef la, uxraa, beneen, boole ko yet wi, ñii yaar boo ko boole yëm tudd ca saarul Araaf wal jaraada wal.